Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Siga Vision ak yéen ñi nga xam ne nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar. Tey jii nag ñu ngi fii si Géejawaay, plus précisément si Ndiarème Limamoulaye, war fi dajeek benn kilifa goo xamante ni duñ leen ko présenté, dañ leen di bàyyi moom aussi mu présenté ki nga xam ne mooy boppam. Su ko defee yéen ñi ñuy seetaan si Siga Vision ngeen mën a xam kan mooy leader bi nga xam ne moom lañ dalal fii. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu ak ñi lay.
Donc man nag ñu may wax Mamadou Faye. Maa ngi juddoo Grand Dakar, mais Guédiawaye laa yoroo depuis 1972 lañ fi ñëw. Donc fa laa nekk, jàngee fi métier, jaar ngee fi, jaar fi lu bëri, ba Yàlla dogal ma génn dem bitim réew, dem si waat toog fii. Donc créé benn entreprise bi wax Daara Sumbu, donc di si liggéey. Donc foofu mooy suma jaar-jaar daal.
Mamadou Faye, si milieu politique bi tey mën nga xam ni bii mooy sa première expérience ci dugg, ak kañ la ci dugg ak lan moo la ci dugal?
Waaw, bu dee ci cadre politique moom, mosuma jiite benn parti, mosuma bokk benn parti politique. Donc nekk naa koo xamante ni fii laa dëkk, fii laa yaroo. Donc jamono di dox, ñu gis commune bi ni ñu ko yoree ak ni muy doxee. Donc pratiquement mu fi nekk sama xelam. Donc jeunes yi dañuy toogal fréquentement, ñooy toog di waxtaan. Ñu ne ma: grand daal, vraiment dañoo bëgg nga créer benn mouvement. Donc boo créé mouvement, ñu jàppale la, ñu changé fi nekk, parce que jàpp nañ ne war nañ ko mën a changé. Donc loolu moo ñu ci dugal. Booy xool pratiquement ci 6 mois la toll, 6 mois à 7 ci la mouvement bi judd. Donc ñu commencé liggéey. Xëy na liggéey bu yaatu bu rafet boo xamante ni ñëpp si am volonté moo ko eggal fi mu egg. Mais du parti boo xam ne dugg lu yàgg wala ñu diire fi un an, non non, say 6 mois yooyu juste quoi.
Ak ni configuration arène politique bi mel, est-ce que bi ngay dugg, maanaam xalaat nga ci lu bëri wala xool nga ci lu bëri loo xamante ni doo kon na loo xam ne, parce que bu ñu nee politique nekk na loo xamante ni dañ ko xaw a ragal. Suñu nee politicien ni ñuy xaw a moytu. Te bi ciy dugg nga nekkoon un homme d'affaires, tukki woon ñëw, association de jeunesse bu porté la ne la grand nga bëgg a def nii, nga dugg ci. Bu ci dugg, est-ce que xalaatoon nga ni am gis obstacle ci nekkoon ak population bi ragal bi ñu ko ragal, xalaat nga loolu?
Waaw, mais xam nga affaire yi, bu fekkee li ngay def lu sincère la, loo gëm la, mu dëggu si yow. Ñeneen bul xool seen programme wala ngay xool li ñuy wax ñoom. Yow seetal si li nga nekk, yaa ñi nga àndal. Donc dama jàpp ne loolu mooy jëmale réew mi kanam. Non seulement waxuma nag si commune bi. Donc bu fekkee da ngay xool lu ñaaw wala wax ju ñaaw wala ñu ko dégg, nga toog neutre, ñëpp seetaan. Nga bàyyee ko loxo yooyu, kon à chaque fois yaakaar naa dara du fi changé. Li fi nekkoon moo fi nekk ba tey rek. Il faut mu am yeneen am yu bees yoo xamante ni ñëw indi leneen lu bees pour changer li fi nekk. Jarul tontonte, jarul wax. Ku nekk am nga li nga bëgg, am nga li nga gëm, am nga sa programme, doxal ko rek, askan bi accéléré. Mais pour man jarul lu ñaaw, jarul ragal, parce que ñun ñuy waxante xamante ni kon donc amul lenn lu ñu la mën a waxal. Bu fekkee sa loxo set na, si li nga nekk leer na, amul dara looy ragal dugg si lu baax, parce que politique du lu bon. Defar cité bi, defar fi ñu dëkk, loolu dara bonu sax. Kooku amul dara lu ma si ragal. Vraiment ba ko ndaw yi waxee, bégte ak kontaan moom laa ci gis.
Bu ñu déggee ni ngay waxee, dafa mel ni da nga war a indi beneen anam, beneen doxalin ci par rapport li nga xam ne politiciens yi defoon nañ ko fi. Tey jii bu ñu bëggee wax ci mouvement bi, est-ce que ñu jëm ci li nga xam ne mooy joute électorale yi, élection yi ñu ngi ñëw, ñu ngi dégg comme à 6 mois des élections nga taxaw fi mouvement, est-ce que nekk noo xam ne pesé nga ko, xalaat nga ko avant ngay entamé wu ci électorat yi? Est-ce que waroo mën a xaar ba prochaines élections nga war mën a entamé wu?
Waaw, xam nga élection yi ñu jëm nii bokkut ak yi doon weesu. Te jeunesse bi, ci élection jeunesse bi la bii nii, pratiquement xale yi màgg nañu, xam nañ lu ñu bëgg. Parce que ñi fi def 20 ans, boo xoolee xeebu ma leen fi def, sikku ma leen, xasuma leen. Mais dama jàpp ne ni ñu ko yoree moo gën a yomb foofu, loolu ku ne mën na ko yor. Ni ñu yoree Sénégal nii ak commune nii, ku jug ku ne gëm sa bopp mën nga ko yor. Gëm ne mën nañ indi lu bees, parce que génn nañu, am nañ ay jaar-jaar. Ñu fi nekk ay ndaw lañ ñu sawar, ñu di ay borom xam-xam. Pour changer commune bi lu yomb la, du dara lu difficile amu si. Donc nit ñi ñoo bëgg am changement ci lu bees, ci yeneen jeunes yoo xamante ni ñu suñu yëngu ci politique, ci loolu la ñu nekk actuellement. Ma gëm ne li fi nekk war nañ ko mën a changer. Am na nag naam li fi nekk am na fu mu yem, war nañ ko mën a yóbbu fu weesu fii.
Tey jii bu ñu déggee li nga wax mooy ça veut dire que ni pare ngeen yàq sa mouvement pour li nga xam ne mooy jël mairie bi, changer li nga xamante ni moom la nit ñi doon doxal. Mais tey jii lan bu ñu doon xam sa stratégie, maanaam yenn stratégie ngeen jël, parce que gis nañu yéen fii côté amu, mais ak Guédiawaye, gis bu ñu nee Guédiawaye mu ngi am na plus de cinq communes. Ndiarème Limamoulaye bokk na ci commune yi nga xamante ni tey jii bëriwul ay infrastructure wala bëriwul ay économie, seen économie demeewul noonu. Tey jii yow ci ban anam nga jàpp ne war nga mën a doxal ba tey jii def li nga xam ne ñu fi nekkoon defuñ ko?
Waaw, ñi fi nekkoon du ma defuñu fi dara, def nañ dara. Mais nit loo gis nit dafa am état continuité la. Nit ñëw na def dara jóge fi, parce que yaakaar naa su ma juumul Six maires jaar na fi ou cinq jaar nañ fii. Ku nekk am nga loo def bàyyi, am na ku ci gën a liggéey. Am na ñoo xam booy nag seen bilan defuñu dara. Defuñu dara nit mën a teg seen loxo dem. Donc am na lu fi nekk lu ñu ci fekk. Mais loolu ñun commune bi sama chance bi ñu am mooy dañoo am suuf. Te suuf boo koy natt si jamono yi di ko xayma, suuf valeur am, bon, si fu ma koy natt di ko fa ma koy teg di ko xool, mën nañoo jëlee foo xamante ni yóbbuñu foo xamante ni egguñu foon. Mooy am nañ suuf, am nañ ay ndaw, am nañ ay xale yoo xamante ni jàpp naa ne ku leen jël orienté leen ci programme bi nga bëgg, yaakaar naa Ndiarème Limamoulaye si 2 ans dana am beneen xar kanam bu bees bu mu wane bu bokkut ak ba mu wane woon.
Suuf si ban côté ngay waxee suuf? Ci wàllu mbay, ci wàllu tabax, si ban côté ngay waxee suuf?
Non, du wàllu tabax, parce que Sénégal Guédiawaye fii kenn mënu fee bay. Guédiawaye kenn mënu fee bay. Am na espace boo xamante ni am na yu bëri yoo xam ne mën nañ ko fa def. Espace bi littoral bi ñoo ko moom. Plus de 18 hectares yoo xamante ni dese nañ ko fi. Donc loolu bu fekkee utiliser nañ ko ni ñu ko war a utiliser. Programme bi ñu am ñun am na loo xamante bu ñu la ko joxee, waxuma la 18 hectares yëpp, mais 5 hectares yi rek Ndiarème Limamoulaye dootul namm dara, dootul laaj dara.
Tey jii bu ñu ko doon xaar ci Modou Faye, moom mu war a waxe ban plan, ban anam la war a utiliser suuf si ba mu nekk njëriñ ci doomu Géejawaay, tey lan la ñuy jox? Comme
Waaw, xam nga loolu du ma ko mën a dévaluer si micro bi fii di wax nii, très sincèrement. Mais suñu biir programme buñ si paree, buñ ko génnee, am na loo xam ne technique la. Loolu moom boobaa ku ko lire dana xam ne ñun lii ñuy wax nii du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy sànni, lu palpable, lu nit mën a dégg. Parce que espace man ba may door yoruma dara. Ci suuf laa déparé def sama bopp entrepreneur. Si benn laa commencé. Tey bu fekkoon ne damay xool sama bopp di ko natt sama bopp ba fii laa yoroo, fii laa juddoo, fii laa màggee. Am na fu ma commencé ba tey am na fu ma yegg. La ma ko may liggéey la, du ay tappale. Liggéey boobu nag ma gëm mu indi ba fi ma nekk nii tey ba ñuy laaj commune bi. Liggéey boobu yaakaar naa boo jëlee ay ndaw def ko si ñoom, ñu am vision bi nga am, ñu am ko ñoom, yaakaar naa soppi Guédiawaye lu yomb la. Parce que man soppi naa sama nekkin si lan, si nangoo liggéey, góorgóorlu, si nangoo investir. Du luñ ma bàyyi laa, du lu ma fi fekk. Mais Guédiawaye tey boo compté benn dama compté sama yëf. Kon donc lu ma ko may liggéey du ay tappale, du jël fi jàmbur. Liggéey boobu nag boo ko jëlee ñu dénk la, yor ay xale orienté leen si loolu, war ngaa mën a yóbbu Guédiawaye feneen.
Tey jii ñu gis ni yaa ngi yor mouvement ak fii configuration politique bi toll léegi, gars yi dañuy sukkandiku ci parti pour mën a bokk, parce que autant dañu gis ni mouvement yi bëri woon na, parti koñ yi bëri na. Tey jii Modou Faye ak li nga xamante ni mooy mouvement liggéey jot na, naka la ñu demee ci élection yi ñu jëm?
Waaw, élection yi jëm nii foog nga wéeru ci parti. Mënut a ñàkk, parce que loolu la loi bi wax. Il faut nga am récépissé, wéeru ci parti. Mais bu fekkoon ne ku nekk mun nga demal sa bopp, yor sa 15 millions wala 20 millions, muy caution booy joxee rek, amoo récépissé. Nga gëm naa, am naa gëm-gëm ne war naa ko mën a joxe ci incha Allah ci kàttan suñu borom te mun nañ gañ. Loolu lu ma gëm la, parce que lu ma gëmul du ma ci dugg. Man du ma defantu, du ama demi mesure ci li may def. Lu ma gëm laay def. Li ma gëm nii, damaa jàpp ne commune bi ñun ñoo ko war a changer. Réveil liggéey jot na, mouvement bi moom moo war a changer nekk ci commune bi.
Naka nga gisee état bi loolu mu jël, c'est pour bloquer mouvement yi wala dafa bëgg yombal askan wi bi nga xam ne bu ñëwee ci urne yi day nekk loo xam ne lu gaaw la pour ñu teel fa mën a jóge?
Waaw, xam nga loolu moom du ma ci mën a sori. Parce que xëy na état bi mooy organiser ay élection. Lu mu natt xool, toog xool ba jàpp ne lii moom peut-être dama jàpp ne dafa gën, lii moo gën. Parce que bu koy boon 20 milliards yi, am na ñoo xam ne danañ bokk. La kulli. Donc nit ki mun nga ko baaree ci yoru récépissé, yoru 15 millions, am ko ko wóolu, yóbbu ko jox ko moom mu dem. Kon loolu mënoo téye nit ñi. Ñi war a dem ci élection bëri na. Te tey incha Allah dinañ dem. Kon du cadre ay récépissé wala ay caution bu seer, déedéet. Nañu xool li jaar te xam ne Sénégal gi ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk. Ku nekk am nga sañ-sañu jékki-jékki laaj sa gox ne mun naa ko changer. Ñu seet na mu gën a jekkee, pas ñu yombal nag mu ne mel ne ñëpp Sénégal yëpp mu dem élection. Tey am ñu laaj, am ñoo xam ñoo leen di dénk. Loolu nag dama yaakaar ne état bi na si gën a di wut ay changement yu bëri, jëm ko gën a yombal ba ku nekk boo amee ay moyens pour mun see dem nga dem si. Donc loolu lañ koy ñaan.
Gannaaw blocage boobu noonu tey nga xam ne état def na ko, tey mën nañ xaar mouvement liggéey jot na si ban parti la war a àndal pour mën dem si élection yi, si ñan lay waxtaan jamono toll nii, wala bu nekkee jël na décision yi mu wax ñan la?
Waaw, loolu moom incha Allah rabbi yaakaar naa bu ñu Yàlla ba suñu borom dimbale, d'ici fii ak le 31 incha Allah rabbi nit ñi danañ xam kan la àndal. Peut-être comme ñun ñu ne yoruñu récépissé. Peut-être xëy na bu ñu amoon caution amuñu récépissé. Donc mouvement bi du man maa ko moom, du man maa ko yilif. Coordinateur la si mouvement bi. Bureau bi waxtaan nañu, mbooloo mi war nañu waxtaan fii ak le 31 ñu annoncé kan la ñu war a àndal. Moo tax ñu war a def suñu caravane, def meeting bi pour annoncer couleur bi ñu jël pour ànd ak moom.
Tey jii ñu gis ne Ndiarème Limamoulaye, si dernier sondage def, il est mu ngi ci 37 340 habitants. Tey jii, est-ce que le mouvement Liggéey Jot Na nekk na ci position bi nga xam ne tey jii suñ duggee ci quartier yi nekk si biir Ndiarème Limamoulaye, ñëpp reconnaître nañ leen, wala tey am ngeen fa ay base yu solide yoo xam ne tey jii seen poids électoral war ngeen mën a taxaw jàmmarloo ak gars yi?
Waaw, mais jooju yow, xanaa ñun kay, xanaa nattukaay moom ñun ñoo njëkk a war a njëkk natt suñu bopp. Xanaa yemuñu askan bi jékki-jékki toog rek liggéeyoo dara na xëy dénk leen ma mairie bi. Mais ay vote ñoo koy joxe. Nit ñi dañ lay gëm-gëm sa programme. Boo demee ba natt ba ñu wóolu la, ba wóolu sa bopp, nit ñi wóolu la, askan bi bu ñëpp. Boo ne 80 % wóolu la, xam nañ la. Jàpp ne yow yaa ngi liggéey ci commune bi. Boobaa nag am nga sañ-sañu laaj.
Mais dañuy gis ci 6 mois nekk na loo xam ne délai bu gàtt la. Moo tax ñu laaj ñu ne askan bi Ndiarème Limamoulaye ñëpp tey boo ne Modou Faye Réveil, ñëpp war nañu mën a xam ne diw la. Moo tax ñu ne est-ce que liggéey bi yegg na foofu si délai bu gàtt boobu?
Waaw, xam nga commune bi rëy. Commune bi rëy rëy boo xamante ni. Donc pratiquement du ma ne ñëpp ma xam. Mais bu doon 100 la, mun naa ne 80 % yi xam nañu. Parce que jëf ji dafa jiitu. Réveil Liggéey Jot Na. Donc mun naa ne depuis 2014 ba tey, maa ngi nekk fii def ay action sociale yoo xamante ni moo tax nit ñi dem ba jàpp ne lii kii di def, buñ ko dénkee mën nañoo gunge, te gis nañ kii travailleur la, liggéeykat la. Am na fu mu nekkoon, fii la jógee. Parti zéro. Donc ñëw ya, macha Allah, di góorgóorlu ba teg fa ay entreprise. Jàpp nañ ne kii buñ ko dénkee, mën nañu jiite, ñu xool ni ñu soppee commune bi. Kon donc loolu moo tax ñu laaj. Mais tëdduñu dina rek xëy un bon jour 6 mois ne nañu dénk lii, ñu changé ko. Non, appareil def nañ appareil si mairie yi fi nekkoon. Fii li fi ëpp ñoo ko def. Mairie bi fi nekk, commune bi lu bëri ñoo ko tabax ci qualité. Maire yi fi nekkoon wóoluñ jox ñu investir fi suñuy xaalis, liggéeyal leen. Kon donc ñun yaakaar naa ci 8 mois yi jàll nii, lu fi ëpp ci commune bu baax mën naa ko def.
Ok, comme ñu loolu, kon si wàllu bilan bokk na ci li nga xam ne bu ñu ko doon jàngat, maire bi fi nekkoon muy feu Baydi Seye def na si ay jaloore yoo xamante ni yu remarquable la.
Effectivement, wax dëgg Yàlla, parce que maison de la femme moo ko tabax, maa ko defal. Maison des handicapés maa ko defal. Logement sage-femme maa ko defal. Ba centre commercial bu valeur 200 millions maa ko di ko defal. Loolu nag, képp koo xamante ni yaakaar naa ne investir nga ko tey maire, kooku sa bilan boo ko présenté duñu la liggéeyoo. Kon kooku yaakaar naa loolu Yàlla dogal na ma am sensu mu dénk ma, confier ma loolu, ma defal ko. Te wax dëgg Yàlla, lépp lu ma ko defal mucc na ayib ba moom bëgg na ci avant.
Comme ni nga waxee léegi léegi, gis nañ feu Baydi Seye bu mu génnee àdduna, ci ko remplacé moom Mor Waré. En si peu de temps, est-ce que jàpp nga ni position bi mu toogee du nekk un candidat favorable à la mairie?
Pour Mor Waré?
Waaw, maanaam temps bi mu toog nii si diggante bi Baydi Seye di génnee ak léegi, position boobu lan la ko mën a réconforter wàllu politique? Est-ce que am na temps pour mën a liggéey dara lu ko war a mën a réconforter?
Non, très sincèrement, bon, pratiquement bañ ko falee ba léegi, am naa occasion yu toog ñaari yoon. Mais suivre may programme vraiment ba mën a xam moom li muy def, mën na ko mën a am yaakaar pour nekkaat maire wala déet, wax dëgg Yàlla. Parce que man dama gëm ne ñun liggéey bi ñu yor taluñu di xool kenn. Ñun actuellement fi ñu toll nii, ñun lu ñu tal mooy ni ñuy def, ñu dénk ñu. Ñun ci problème mooy actuellement nii si lan la ñu war a mën a commencer, parce que actuellement réew mi dafa laaj liggéey. Muy commune Ndiarème Limamoulaye. Waaw, ci foofu lañ toll ñun. Ñu xooluñu kan lañ dénk ba mu war a xool fan la, ndax mën na ko yóbbu fenn am déet. Ñun la ñuy xool bu ñu joxee si lan la ñu commencé, lan la ñu war a njëkk a def actuellement, parce que demande bi moo bëri Guédiawaye actuellement, Ndiarème Limamoulaye, parce que li fi manqué te amu fi moo bëri.
Dëgg la, ku xoolul di nga gis. Tey bëgg nañ xam lan mooy seen gis-gis par rapport tey bu ñu nee objectif. Tey jii bu ngeen taxee du mouvement, am ngeen objectif. Tey jii bu ñuy wax objectif li nga xamante ne mooy mouvement Réveil ci côté wàllu wér-gu-yaram, si wàllu santé. Parce que bu ñu waxee ngeen ne peut-être que li ñu war a wax, suñu objectif duñ ko joxe. Mais ça veut dire que toll na population bi nga xam ne ñu leen déglu wala ñu leen di gis, xam ni kii kat ci wàllu wér-gu-yaram lii la nar askan bi, ci wàllu lii ak lii lii la nar askan bi. Tey bu ñëwee si wàllu santé, tey Modou, lan nga préparé askan bi?
Waaw, xam nga loolu bu ma boobu sax si laa gën a sawar. Mooy santé. Si commune bi moom santé dafay dee. Parce que benn poste de santé la yor. Te yaakaar naa mënut a couvrir Ndiarème Limamoulaye actuellement. Parce que population bi yokku na. Am nañ ay jabar, am doom. Donc pratiquement di lundi jusqu'à vendredi lay liggéey. Samedi, dimanche du liggéey. À part bu leen dara daree sax, yaa ngi dem Roi Baudouin. Pratiquement te fii askan bi seen doole bëriwul. Donc boo fa demoon, boo doon fay fii 100 francs, boo demee fay yaa ngi fay 4000 francs wala 2500. Bu dee guddi 5000 francs ngay fay. Am na beneen centre de santé boo xamante ni tey war nañ ko yokk fii ci commune bi. Poste de santé bi dañ koy jël def ko centre de santé, jël poste de santé bi yóbbu ko, tuxal ko feneen. Espace bi ma ko war a def man en personne, su ma Yàlla joxee mairie bi, xam naa ko fan laa ko bëgg a def. Parce que dama bëgg a soppi, changer li fi nekk. Non seulement bu fekkee dañuy dox commune bi amul échographie, amul poste, amul ambulance.
Amul cabine yoo xamante ni tey nit bu accouché mën na faa def 2 jours. Kon donc la santé moom, ku ne xam na dox fii moom santé zéro. Kooku nag tax na bu ñu ñëwee ñu ci loolu, suñ programme moo si ëpp luñ ko jagleel santé. Santé moom, wax dëgg Yàlla.
Buñ la boo waxee santé te dinañ wax li nga xamante ni moo laal ndaw ñi, muy sport. Gis nañ ni nekk na benn manque boo xamante ni tey ndaw ñi danañ am ay espace jeune. Actuellement gis nañ ni bëritu fi, dañuy dem ba sax ay promoteur ñooy dem di créer ay terrain du ko loué doomu askan pour ñëw di si sport. Loolu seen gis-gis yéen ak yan anam, yan taxawaay ngeen ci nar a am ëllëg bu leen Yàlla dénkee mbir?
Sens boobu ñun suñu borom defal nañ ko Njaareem Limamoulaye. Mooy li ma la wax rek, dama koo wër, xam ko soog a laaj. Am na espace yoo xamante ni terrain yooyu ngay wax, terrain synthétique yooyu, am na trois terrain yoo xamante ni tey disponible na pour mooy population bi gunge. Man ma maay financé projet yooyu man. Si un an mun naa defal ñaari projet yoo xam ne terrain synthétique la. Te commune bi moo koy moom. Loolu espace yi am na fi, mooy li ma la wax sànq rek. Ñun chance bi ñu am mooy am nañ espace. Espace nag boo ko amee, exploité woo ko, defoo ko dara. Am na ay tappalekat yoo xamante ni bu ñu ko gisee duñ koy jëm def seen moomeel bopp rek. Nit ñi ni ñuy def ba moom suuf xam naa ko, dañuy ñëw fekk bind dem laaj ñu jox leen. Nit ñi ñoo war a am yeewu. Bu ñu la falee, yow mi maire, yow yaa war a liggéey. Xool espace yi lan la jariñ, nga bañ ko def sa moomeel bopp. Wala nga jël ko di ko jox nit, di ko jaay pour mu jox la xaalis. Loolu amul jariñ. Dañu askan bi gënal suñu bopp. Te loolu terrain synthétique yooyu, waxuma la dara, non seulement dana jàppale askan bi ci wàllu sport, dana dimbale xale yi. Te commune bi dana si mos dara. Kon donc loolu moom am naa programme ba pare. Bokk na sama programme tey bu ma toogoon d'ici 6 mois, ci kàttanu suñu borom, terrain synthétique yooyu man maa koy financé lebal ko mairie bi.
Macha Allah, bu ñu déggee mu wax day nekk loo xam ne lu dal xel la si wàllu santé, wér-gu-yaram. Bokk na li nga xamante ni askan bi fi ñu nekk nii muy Géejawaay di population boo xam ne dañoo ñàkk doole. Tey bu ñu gisee bu wax li ci wàllu médecine, santé, dina nekk loo xam ne da lu dal xel la. Sport, gis nañ ni ndaw ñi, comme ni nga waxee, dañuy am problème mu terrain. Dañ daan xëy dimanche ñu ñëpp di dajaloo si terrain. Actuellement nekk na benn manque boo xamante ni tey dañuy obligé di toog di naan ataaya les week-ends. Te sport ñëpp xam ne dafa baax ci yaram. Tey jii nag bu amee projet yu mel nii, c'est à saluer, c'est à encourager pour ëllëg ñu mën see jot. Bu ñu jógee foofu dañuy jël si éducation. Li nga xamante tey ndaw ñi, suñuy rakk, suñuy mag, ñëpp tey jii fi ñuy jaar ci école yi, ñu def benn constat de école yi, école yu yàgg la. École yi boo duggee ci biir, li ngay fekk ci ay table banc wala li ngay fekk ci décor nekk na loo xamante ni ça date de longtemps. Tey jii suñu mairie yi def nañ, defuñu. Tey lan mooy seen programme là-dessus?
Waaw, xam nga ñun Ndiarème Limamoulaye, su ma juumul, ñu ngi am quatre écoles moo fi am: école Ameth Ndiaye Degen, école 22, 18, amoo 4. Mooy li ma wax sànq, population bi dafay yokk ci kàttan suñu, incha Allah, macha Allah. Parce que am na yeneen dëkkuwaay yi ñu yu amaat ci ginnaaw amo bi yoo xam ne day gën a yokkaat population bi. Tey bu ñu doon 3000, yaakaar naa danañ dem léegi ci kanam 5000. Donc kon yaakaar naa loolu ci éducation war nañ ca bàyyi xel. Mooy li ma la wax, ñun suñu programme santé la, éducation ak environnement. Kon donc yaakaar naa santé pare nañ ci li ma soxla, dégg nga ko.
Dégg nañ ko baax.
Éducation, école yi ni mu mel nii. Man damay xaw a rus sax. Parce que école yi ni ñu ko soppee daf yëngal la, peinture, defar ay ardoise. Li fi nekkoon 1972 ba tey moo fi nekk, am na ay quelques changements. Man def naa manœuvre si école di 22 bi. Aide Action ñoo ko doon soppi. Pratiquement Alioune Sall boobu ñëwee sax xaw na réformer classe yeneen côté bi ne leen. Mais man bokk naa journée temps yi ciy liggéey, ñu doon fay journée 800. Donc si boo xoolee beneen côté bi, école yooyu ñoo fi nekk ba tey. Bu fekkee bëgg nañ avancer nii ñu construire école bi nii, dañ koy daj, toj ko, teg ko fële. Teg ardoise yi par mabal lépp, dañ koy toj, dindi ardoise yi, yëkkati ko à hauteur. Mooy day mel nga am sa kër, nekk R+ rez-de-chaussée, njaboot gu yokk nga tabax si kaw. Mais loolu vision la rek. Bu dee chaque année nga toj benn école defar ko, am na ay fonds concours, fonds dotation, am na ay PACASEN, yooyu xajul si école yi.
Mais yi ngay wax ni mairie yi dañ ko xamul, dañoo nekk ñoo xam ne jimuñ gëstu pour am ko, wala soit lan mooy seen problème ba yi nga wax ne ñoom mënuñ ko xam?
Waaw, mais sëñ bi, bu dee xaalis bi ñëw, yow boo ko jëlee, xaalis boobu liquide la, du xaalisu ay patente ak ay yeneen. PACASEN xaalis la, ay cent nangam millions la. Dañ koy jox mairie. Fonds concours, fonds dotation, ay 50 nangam millions la. 50 nangam millions, école boo ko def ren, école boobu am soppeeku. Bu fekkee am nga programme bëgg changer li fi ne, jàpp say doom, say sët ñoo fi nekk, yaakaar naa bu école boo jël si 5 ans yi la fal pour changer école, quatre écoles, lu facile, lu yomb la. 200 millions boo ko dugalee ci école, sa programme 5 ans, boo fiy jóge ëllëg wala boo fi toogaatee, danañ xam ne soppi nga école yi. Beneen bi, man su ma Yàlla joxoon mairie bii, inscription yi xale yi di def, di jënd ay blouse ak ay fourniture, loolu laay njëkk a dindi. Am naa possibilité jëlee feneen xaalis si terrain synthétique yooyu rek. Su ma ko jëlee, xale yi dañuy dem di fay stade bi amul bari.
Ay match 25 000, 30 000. Chaque mois terrain bi li muy génne, stade Amadou Barry, booy xool 2 millions, 3 millions. Mais kooku jàppal at bi nga denc ko. Population bi, yaakaar naa seen école yi war nga mën a di leen ci di leen jàppale ba yooyu ñu leen teg nga teggi ko. Blouse kenn dootu fi fay. Blouse 4000 francs wala 10 000 francs, benn jeune nga joxe ko. Ku amul, boo toogoon fii timis léegi fekk la fi, dana am 10 xale yoo xamante dinañ ñëw fii, xawma leen. Yaakaar moo leen fi indi. Si jëndal may fourniture.
Macha Allah.
Li mu la wax, boo toogoon fii ba timis fekk la fi, ay xale xawma leen, te loolu mairie bi war na ko mën a jël en charge. Kon yaakaar naa ci loolu volonté la, am vision ne école bi war na jógee fii mu nekk dem feneen.
Macha Allah, bu ñu la déggee nga wax, yaa ngi naan dinañ jëli ji feneen xaalis, dinañ wuti ji feneen xaalis, ay fonds, ay fonds. Tey jii ñëw si wàllu économie, gis nañ Ndiarème Limamoulaye nekk na gox boo xamante ni maanaam li fiy dugg ci alal dafa mel ni bëriwul, wala bu duggee, est-ce que yow mën nga ñu estimer ni lan mooy secteur yi nga xamante ni ñooy gën a générer bénéfice ci wàllu mairie bi?
Waaye xam nga mairie bi boo ko bëggee teg si ay cantine yu nekk ci mbedd di leen fekk ay 4000 francs, loolu du liggéey. Romb mu tëli wala romb espace, jël cantine teg ko fa di ko laaj ay OVP, loolu ñàkk vision la. Ñàkk vision mooy mairie loolu ñuy liggéey. Espace bi ñu gis fa cantine, yaakaar ne loolu moo leen dundal. Am na yeneen yu gën a mën a indi xaalis. Publicité bi li muy dugal si xaalis, bu fekkee teg nga ko coon, jël ay ndaw sama lépp looy dégg da nga koy dégg ku ko mun. Éducation bi war nga am yeneen affaire yooyu teg yoo xamante ni mën nga leen financer xaalis. Commune bi parking yaa ngi fi, parking bi moo dugal xaalis. Oto bu la neex fa taxaw fa la neex. Oto yi taxaw nii guddi, nit bu fekkee da ngay liggéey, yor tata wala yor leneen di liggéey, di am xaalis di verser chauffeur ba wala ku ko moom, yow da ngaa war a contribuer ci koñ bi, war a contribuer ci mairie bi. Loolu dafa war a nekk. Am na possibilité jëlee xaalis feneen def ko ci mairie bi, loolu moo gën a yomb lu doxal mairie. Budget bi bu doon 800 000, ñun war nañ ko mën a yóbbu 900 000, 900 000, 900 millions wala 1 milliard. Ça dépend si nit ki qualité yi ni mu teg pour ñu liggéey. Donc loolu rek mooy la am solo. Mais pour wut xaalis lu yomb la ci commune bi. Mais wut xaalis du ay cantine, teg ay cantine wala table, ku mu neex teg table, ku mu neex teg lu la neex di fay ay 4000 francs. Bu dee si loolu la ñu wutee xaalis, ma xam ne commune bi du dem fenn, parce que ñay teg xaalis cantine di jaay yoruñu, dañuy for dara. Ñooñu yaakaar naa da nga leen war a dimbali, organiser leen bañ mën a for dara lu ñu yóbbu seen kër. Loolu si xam-xam la ak technique. Loolu suñu borom may nañu, am na ay xale yu si màcc. Bis bu ñu joxee si un an la ñuy changé loolu, incha Allah.
Bu ñu déggee li ngay wax, nekk na loo xamante ni lu dal xel la, parce que bu ñu waxee ci wàllu santé, Modou assuré na ci wàllu sport, ci wàllu li nga xam ne mooy éducation ak li nga xam ne mooy environnement, jox na ci ay tegtal yoo xamante ni nekk na lu dal xel, lu dal xel, ah, parce que loolu dañuy wax, parce que bu ñu nee ki nga xam ne yaakaarul ci fonds yi nga xam ne dañ ko war a jël nii rek ci mairie bi, ci marché yi, mu ngi xalaat ay partenaires yoo xam ne war nañ mën a financer ak yi nga xamante ni ay grande revenu lay jur ci gox bi, lu mel ni ay panneaux publicitaires. Loolu day di ay xel yoo xamante ni ku ko yor rek war nañ la mën a bàyyi xel. Tey Modou, ñu ngi waxee ñu ngi jëm ci élection yi, nekk na loo xamante ni durée bi yàggatul, en janvier bii di ñëw la. Yaa ngi waajal loo xamante ni bon waxagoo ko muy caravane. Bëgg nañ xam laka naka ngay waajalee caravane bi nga xam ne si nga jëm.
Waaw, xam nga man samay affaire day yomb, du bokk par rapport ak politiciens yi peut-être ni ñuy waajee. Xam nga bu fekkee ci population ñoo lay jiital, askan bi, ay ndaw yuy for dara, ñoom xaaruñu ko jox leen pour ñu ànd ak yow. Ñoom ñooy ñëw indi lu ñu yor. Man tudd nañu fi benn làmb fan yi passé. Làmb bi xale yi ñoo jël kaar yi. Xale yi ñoo joxe luñ toog. Plus de 4 millions financé nañ ko si. Donc boo ànd ak ay ndaw yu bëgg changement, li ma may changement mooy ndaw yi ma àndal ñoo bëgg changement. Ñoo indi seen xaalis di ko ci def. Donte man dinaa joxe, mais la may joxe ñoom dañuy contribuer. Parce que yoruñu parti, yoruñu koo xamante ni nekkuñu si état te ñu ngi fonctionné. Nit ñi xam nañ. Incha Allah rabbi, caravane boobu mos a gis Guédiawaye le 31 ci kàttanu suñu borom. Ku fi ñëw da nga xam ne ñii pare nañ te liggéey nañ. Te dara mayu ma ko nag loolu sincère si ñoon, waxante dëgg, ànd si dëgg, loolu rek li ñu ànd, amuñu luñ fay kenn nag.
Buñ la déggee ngay wax, dafa mel ni yaa ngi waaj a soppi xar kanamu politiciens yi. Tey jii gannaaw bu ñu ñëwee dañuy romb élection yi, lan mooy taxawaayu mouvement bi ak mouvement bi lan mooy ambition dans le futur?
Waaw, mouvement bi, xam nga mouvement mënut a continuer rek. Mouvement bi bu ñu demee peut-être élection yi jege na, xat na. Mënuñu fi teg lu bëri. Après dañuy def assemblée générale. Xool ba xam dañ koy créer parti. Parce que ñi si bokk yëpp doomu Ndiarème Limamoulaye la. Ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci réew mi ñoo si bokk di contribuer, dugal seen xaalis. Ñoom li leen ñor mooy mu soppi. Man dama jàpp ne man mouvement bi su ma koy si nekk du ma fi nekk lu ëpp 3 mois wala 4 mois, ma bàyyi leen keneen gérer ko. Parce que loolu mooy li am. Parce que nit boo loo mën a créer nekk si, da ngay dem benn moment bàyyi ñeneen ñëw. Man awma temps nekk ci politiciens yi toog naan man na man na dafa am sama yeneen activité yu may gérer. La ma gérer woon di si dund ak sama njaboot ba fii, daray àdduna mënut a tax ma bokk.
Kon donc lii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Soo ko yoree un an wala 6 mois, mayal bunt bi keneen ñëw toog, lañ fi def kooku def lu ko raw, parce que ay xale ñoo fi nekk te borom xam-xam.
Mais est-ce que un an 6 mois nekk na loo xam ne war na tax nga mën a bàyyi? Bu nekkee ndaw yi dañoo am yaakaar ci yow, ñu am benn vision boo xamante ni du tey, ëllëg la, est-ce que jotul nga ànd ak ñoom, accompagner ba parti taxaw ba leneen taxaw? Parce que Sénégal tamit, taxawal mbir mu neex nga ne banaa tamit nekk na lu xaw a jafe.
Waaw, xam nga loolu mooy ñi siy soog a agsi ci lu neex. Man yaakaar naa lu neex, man dépassé naa lu neex actuellement, parce que sama jaar-jaar fi ma jaar, damaa ñam ñàkk, ñam lu neex. Yàlla suturaal ma. Aw ma woon dara. Damaa départ si zéro ba fi ma egg. Macha Allah, damay sant Yàlla suñu borom. Moo tax dara si àdduna jaaxal. Gis nga, nit da ngay tayal. Su fekkee da nga nekk fenn, def fa un an, 2 ans, 5 ans, da ngay tayal. Dootoo tal lu lekk xaalis ak may. Boo téyee leen 5 ans, 5 at du ay caaxaan. Ña nga nekk nawloo leen, jox leen cër. Li nga mun ñooñu mun nañu. Tey bu Yàlla dimbali ñu fal ma mairie bi, est-ce que war naa mën a nekk fii jiite ay mouvement? Mais xale yi, bàyyi leen ñu doxal ñoom. Yow mi mu fi tegoon, buñ gisee nga def naka su dul noonu, ñu fexee seet nañu la fi jëlee. Sénégal, il faut ñu changer esprit. Teg la fi, yaakaar yaa fi toog 20 ans, lu la neex def, loolu moo fi jeex. Réew mi, mairie yi, ku ko yor ci 5 ans dafa doy sëkk, nga dem abale keneen ñëw. Loo xam am nañu la ko gën a xam. Te jàpp naa loolu bu ñu ko defee, ku ñam 5 ans dem def fi li ñu fay def, bu yàggee Géejawaay gii dinañ ko xoolee beneen bët bokkut ak xar kanam bi mu amoon.
Macha Allah, comme ni ngeen ko waxee, Géejawaay dinañ ko xoolee beneen xar kanam bu bokkul ak bii. Tey jii nag ñu ngi jeex jekk suñu njeexitalu émission fii ci Siga Vision ak la Convergence FM. Ñu dalaloon koo xam ne mooy Modou Faye bu mouvement Réveil Liggéey Jot Na fii si Njaareem Limamoulaye. Dañ lay bàyyi nga wax say dernier kàddu, nuyu téléspectateurs yi ak di joxe rendez-vous ci caravane bi.
Waaw, dernier kàddu yi moom sant ak gërëm. Ci occasion bi ngeen may ma wax ak Géejawaay ak Sénégal sax laay wax partout, ak ñi ñuy seetaan di ñuy déglu. Di leen wax ne projet bi ñu teg du projet Faye, du projet mouvement Réveil Liggéey Jot Na. Projet askan la. Parce que askan mooy ñi fi dëkk. Bëgg a changer li fi ne. Tey liñ fi nekk, ëllëg suñuy doom ñoo fi nekk. Nañ fexee ba góorgóorlu jël li fi ne, changer ko pour ëllëg suñuy doom. Buñ ñëw fekk fi dara, ndax àdduna kenn saxu fi. Ku fi nekk tey, ëllëg da ngay dem. Kon nañ góorgóorlu ci fexee doon benn. Jarul xuloo, jarul saaga, jarul xeex. Ku nekk am nga sañ-sañu laaj. Képp ku laaj ku ne, nañ ko déglu mu wax programme ñi askan bi joxe. Kuñ dénk, ñu xam ne kooku la dénk, ñu ànd jàppale la. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen it ci déplacement bi ngeen def ak li ngeen ma may vraiment occasion ma wax ak sama askan. Di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier. Jërëjëf, merci.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen émission Kaddu Askan Wi. Tey ñu dalaloon ki ñu leen waxee léegi, Modou Faye. Si kaddu yi mu jot a yëkkati, nekk na ay kaddu yoo xam ne yu dal xel la. Kaddu yi mu yëkkati nekk na kaddu yoo xamante ne tey jii képp ku ko dégg rek te bëgg politique te bëgg sa askan rek, war nga cee mën a bàyyi xel. Di leen jox rendez-vous aussi semaine prochaine ak c'était Abdou Khadre Diouf, Siga Vision, ànd ak Moussa Camara Mito, di ko jaajëfal, di gërëm aussi Baara mi nga xamante ni yombal nañu daje bi lool lool. Bi ñu ko sàkkoo nekk na loo xam ne jafewul. Di jaajëfal ñëpp. À la semaine prochaine, incha Allah.